Cofeel bi nga am ci Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk àll, ñu tudde leen immigré, ci ba ñuy tuut ba tey dañuy déglu, dañuy dund. Bu ñu bëggee wéttaliku, bu ñu bëggee dundaat Sénégal avant réseaux sociaux di xew, yow yaa nekkoon seen réseau social limite.
Waaw.
Yow lañ daan dund pour dund Sénégal.
Waaw, je pense que l'événement de la musique sénégalaise ak ñun sunu participation remarquée, je pense que am na lu bari lu mu indi. Ndax moom moo indi ay Bercy, moom moo indi Madison, moo indi et cetera, indi yu bare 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 bare. Te yooyu yëpp ñun ñoo ko fasandoo ak ñi nekk bitim réew. Parce que boo soree ci nga gën a jege. Wax nañ ko ci way yi, boo soree rek yow ci nga gën a jege. Donc nag ci loolu laa gis ni que vraiment sénégalais yi ci seen wàllu bopp ay jàmbaar lañu.
Wallaahi.
Ay jàmbaar lañu et moi j'ai beaucoup de respect pour ñoom. Donc lépp lu may def aussi bitim réew, dama leen ciy sóoraale. Ba nga xamee ni que buñ ca ñëwee xorom sa dinañ ko cënti.
La preuve, ñoom ñëpp a dund.